Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, Serigne Seex borom tawfeex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag, fas yéene dimbale jaam ñi, gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg. Ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet, ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom, dama ne sa jaaxle jeex na tàkk. Képp ku bëgg lu baax nag, mbokk yi, bëgg a avancé, bëgg loo dugg rek am ca ndam, bëgg say mbir yépp di dox di taw féexe, déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoo ak moom say aajo faju. Kooku, mbokk yi, mooy Serigne Seex borom tawfeex leeral. Man ma dippe ko borom jàmm ji, ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm. Ma ne mbokk yi, fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu, seetlu ci jëmbam, ci voyage ak ci liggéeyam, seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro, moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër, seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal. Waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe. Moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Seex borom tawfeex leeral, képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet, sa xol dana sedd. Yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe, jaaro yoo xam ne ay turu Yàlla yu foor lañu ko tëggee. Te képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti. Bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak njaay, say client danañ la wër saa su nekk. Di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute, mu lay jubaleeg say client, di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel. Moom Serigne Seex borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ku amee jàngoro rek, fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj, moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy, fexeel ba jokkoo ak Serigne Seex borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir, teg la ci yoon wu leer nañ. Ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom, jarul déplacé wu, fa nga nekk ngay nekk, jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90, 78 539 84 90, wala nga woo ko ci 76 844 43 44, wala ci 76 844 43 44. Ma ne mbokk yi, xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag sama mbokku jigéen ñi rek laay waxal ak sama mbokku baay faal yi ak yaay faal yi. Ñun dañu am culture bu nice, buñ ko exploité rek dafay daal di dem. Ah, ñu jéem a jël suñu culture rek di ko exploité, waaye bañ a nekk, parce que parfois da ngay gis ku def lu rafet wala lu nice wala lu taaru rek, lan lañ lay njëkk a wax rek mooy: "Yow da nga tubaabe, yow da nga tubaabe." Moo boobu dafa ma xaw a metti, parce que ñun dañu taalibe we, ah, ba pare nekk baay faal, nekk ay yaay faal, nekk ay jigéen yu ñuul, am ñuulaay yu kaaba ba ñuulaay bu rafet. Mais à chaque fois rek dañuy xaw a xeeb suñu bopp ci benn côté, dañuy xaw a xeeb suñu bopp ci suñu culture, xeeb suñu bopp ci li nga xamante ne moom la ñu doon. Te ñun dañu am lu riche loo xamante ne rek, ah, am na ñoo xam ne dañuy jóge dëkk yu sori comme ay Amérique wala jóge France ñëw di roy suñu culture. Donc ñun ñoo war a gëm suñu bopp rek, daal di exploiter rek li nga xamante ne, ah, moom la ñu moom rek, daal di koy won nit yi. Waaye à chaque fois bu ñuy wax rek, même nit bu fekkee dafa def lu rafet wala nit ku rafet, lan lañ lay njëkk a wax? Wala nga sol lu rafet: "E yow, li nga sol dafa tubaabi, e yow da nga rafet." Man damay bëgg ku may wax da nga yaay faale, ah, da nga taaru, da nga jongo ma wee. Mais nañu bàyyi bu lu rafet rek ñu daal di koy jël rek feetale ko ci tubaab yi. Du tubaab yi rek ñoo bëgg lu rafet wala tubaab yi rek ñoo bëgg lu baax. Tubaab yi dañ ñu gëm tellement que sax dañuy jóge seen dëkk sax ñëw di jël suñu culture, ñun li ñu moom, tellement que li ñu am dafa riche. Mais nañ koy wone, nañuy wone suñu culture, di wone li ñu moom. Ah, critiqué wu ma nag, kii wu ma rek, sama avenir rek laa ci joxe rek. Ah, ndax wax dëgg fa Yàlla, ñun li ñu am dafa riche, li ñu am dafa rafet, li ñu am dafa taaru. Donc war nañ ko mën a exploiter rek, war ko di ko wone rek. Waaye à chaque fois rek nit ñi dañuy bëgg di wax: "Yow da nga tubaabe." Ah, boo defee lu rafet wala lu nice, lan lañ lay njëkk a wax? Mais yow da nga tubaabe, yow da nga lii. Nañuy wax dafa yaay faale, dafa africaine. Ah, I don't know what. Nañuy bëgg suñu bopp, ah, di sàmm suñu culture, li ñu moom. Tey moom sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax. Ah, samay chroniqueur nag maa ngi koy dijjee Ngala Ndoy, moom mi nga xamante ne nag daf maa bëgg rek, fonk ma lool, ba su may def samay chroniqueur rek day daal di ñëw sama wet. Ah Ngala, tey yow laa dijjee, ah, chroniqueur yi. Ndoy Maali Maram Ndoy, yow lébu Ndoy Maali Maram Ndoy bu ñuy wax jën yeeg géej gi yaa tax. Ah, I love you so much, thank you.